Ci ñëw.
Du communiqué numéro 179 du ministère de la Santé et de l'Action sociale de ce jeudi 27 août 2020. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1242 tests réalisés, 108 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 8,70%. Les cas positifs se répartissent comme suit. 59 cas contacts suivis par nos services et 49 cas issus de la transmission communautaire répartis entre les communes ou quartiers suivants. Kaolack 5, Ziguinchor 5, Nord Foire 3, Pikine 3, Tambacounda 3, Tivaouane 3, Fatick 2, Mbour 2, Nioro 2, Rufisque 2, Dieuppeul 1, Fass 1, Grand Dakar 1, Guédiawaye 1, Kédougou 1, Keur Massar 1, Kolda 1, Les Maristes 1, Mbao 1, Médina 1, Ngor 1, Ouakam 1, Sacré-Cœur 1, Scat Urbam 1, Sokone 1, Thiès 1, Vélingara 1, Yeumbeul 1 et Yoff 1 cas communautaire. 122 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 43 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. Deux décès ont été enregistrés ce mercredi 26 août 2020. L'état de santé des autres patients hospitalisés est jugé stable. À ce jour, 13 294 cas ont été déclarés positifs, dont 8 974 guéris, 277 décédés et donc 4 042 malades sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale présente ses condoléances aux familles éplorées et souhaite un prompt rétablissement aux patients encore dans notre service. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention individuelles et collectives et donne également les conseils du jour, notamment de garder vos mains toujours propres, lavées à l'eau et au savon, ou bien en utilisant les gels de qualité. Portez toujours vos masques de manière correcte, couvrant la bouche et le nez, même quand on parle, quand on tousse ou quand on éternue. Enfin, de respecter les distances physiques dans les lieux publics et les transports en commun. Je vous remercie de votre attention. Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu alxamis 27 fan ci weeru août bi ñu nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1242 test yi nga xam ne jot nañ ko def ci laboratoire yi, 108 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 59 cas contact, mooy ñi am feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 49 li ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne am nañ doomu jàngoro ji waaye xamuñ fuñ ko jëlee. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee. Kaolack am na ci 5, Ziguinchor am ci 5, Nord Foire am ci 3, Pikine am ci 3, Tambacounda am ci 3, Tivaouane am ci 3, Fatick am ci 2, Mbour am ci ñaar, Nioro am ci ñaar, Rufisque am ñaar, Dieuppeul am benn, Fass am benn, Grand Dakar am benn, Kédougou benn, Kër Massar am benn, Kolda am benn, Mariste am ci benn, Mbao am benn, Médina am benn, Ngor am benn, Ouakam am benn, Sacré-Cœur am benn, Scat Urbam am ci benn, Sokone am ci benn, Thiès am benn, Vélingara am benn, Yeumbeul am benn ak Yoff am ci benn. 122 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés niki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 43 malade ñu nga ci réanimation. Ñaara ñàkk seen bakkan bésu démb alarba 26 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal jot na woññi 10,003 294 cas, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 8,974 wér nañ si, 277 ñàkk seen bakkan. Mu des 4,042 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana, di ñaanal tamit ñi des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak kaddu yi ñuy faral di fàttali bés bu nekk, di leen fàttali tamit da ngeen di war di raxas seen loxo saa bu nekk, saa bu ngeen ko munee, na ngeen jëfandikoo ndox ak saabu. Su ngeen amee gel tamit, waaye na nekk gel yi nga xam ne da ngeen leen a am ci anam yu rafet. Na ngeen faral di sol seen masque te niñ ko bëggee. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, mais nit ki tamit daf ko war a sol sooy wax wala sooy tissooli wala sooy sëqët. Nit ñi tamit nañu fexe ba am li ñuy wooyee distance. Yaa xam ne yaa ngi ci transport en commun wala ci marché bi wala feneen foo munte nekk tamit, ci janoo ak yow wala sa ginnaaw wala sa kanam wala sa càmmoñ ak sa ndeyjoor, lu mot mètre war na dox seen diggante. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Ayca, ñu koy jaajëfal El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Moom la ñu àndal tey jii ngir nag def li nga xam ne moo ay xayma jëm ci tolluwaayu mbas mi. Nuyu ñu leen yéen ñi ngeen xam ne bu 10 heures jotee da ngeen di nekk au rendez-vous ngir dara bañ leen a ump ci tolluwaayu mbas mi fii ci réewum Sénégal. Xayma gi nag, li mu joxe tey jii moo di lu toll si 1000 yu tegal 242 ci ay test la ñu réalisé. Si ñooñee ñu gis ne kon 108 yi dañu amee jàngoro ji, waaye nag si ñooñee amee jàngoro ji, 59 yi maanaam dañu leen ko wàll di ay cas contact, 49 yi di ay cas communautaire, maanaam fi ñu jëlee jàngoro ji kenn xamu ko. Ñooñee nag ñu nemmeeku leen ci gox yu si mel ni diwaanu Kaolack, juróom la ñu ko wàññal tey jii, Ziguinchor juróom, jàppale ne Nord Foire tey jii ñett la ñu ko wàññal, Pikine ñett la ñu fa am, Tambacounda, Tivaouane foofee ñett lañu leen wàññal ni ay cas communautaire tey jii, Fatick, Mbour, Nioro jàpp Tëngéej foofee it fu si nekk ñaar la ñu ko wàññal ni ay cas communautaire. Ñu gis ne Jëppal, Grand Dakar, Kédougou, Kër Massar, Kolda, Les Maristes jàpp Mbao, Médina, Wakam, Sacré-Cœur, Scat Urbam, naka noonu it sa Sokone, Yëmbal, Yoff ak yeneen ci ay gox. Jàpp leen ne tey jii benn cas communautaire la ñu leen wàññal. Mu mel ni kon 122 ñu nga xam ne ni dañoo tawatoon, faj nañu leen ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 43 jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas. Mu mel ni kon ñaar ñoo si ñàkk seen bakken. Loolee ni ki démb la. Mbas mi ñuy dëkk ndox moom mas mat naa léegi 6 weer jàpp 7 sax la ñuy wax. Ñi mu laal ci ay doomu aadama ñu ngi toll ci 10,003 yu toftal 294 ci ay doomu aadama. Waaye si ñooñee jàppale na 8,000 yi tegal 974 yi faj nañu leen ba nu wér. 277 ñoo si ñàkk seen bakken. 4,000 yu tegal 42 jamono ji ñoom la ñuy faj te wëraguñu, ñoo nekk sunu lali hôpitaux yi. Ni ñu koy defee, dañuy fekk ji Idrissa Diémé sa département bu Pikine. Tey mu ñuy defal le point si district bu Mbao ak nag Kër Massar, fu ñu toll ci xeexu mbas mi. Idrissa Diémé.
Mambay, ma lay fay di wax ne rek point du jour bésu jeudi bile, daanaka wàllu département bu Pikine la ñuy waxtaanee. Xam ngeen ni barki démb ñu ngi leen ko doon wax, gis nañ ni que amut benn cas issu de la transmission communautaire boo xam ne jot nañ ko enregistré ci ñeenti district sanitaire yi fi nekk. Waaye li ni mel dakk na ni ki démb, gis nañ ni que amaat nañ ñetti cas issu de la transmission communautaire. District bu Mbao sax moom moo jël ñetti cas yi, district bu Kër Massar jël benn cas bi. Mambay, tey taxaw seetlu bi ci ñaari district yooyu lañ koy jagleel. Lu tax yooyee, xam ngeen ni ñoom ñaar ñoo ci ëppale ba mbas bi tàmbaleeg léegi. Gis nañ ni que muy district sanitaire bu Mbao, ñoom total bi egg nañ ci 487 cas ba mbas mi tàmbaleeg léegi. District sanitaire bu Mbao, bu Kër Massar autant pour moi, moom li tamit egg na ci 279 cas. Waaye lu tax ñu ne leen taxaw seetlu bi, cas communautaire yi bëri na ci yooyee ñaari district. Waaye explication bi bokk na ci lu nga xam ne moo nekk, Mambay, wàllu dem beeg dikk bi. Xam ngeen ne district sanitaire bu Mbao, ku xool nu mu bindoo, mooy arrondissement bu Thiaroye, maanaam juróomi commune ñoo ko sekk. Waaye yooyee juróomi commune yëpp, boo xoolee yu ci ëpp yëpp ci route nationale bi lañ bokk. Te route nationale, ku ko wax rek xel yëpp dem ci dem beeg dikk bi. Ba tax na gis nañ ni ko oto yi di bàyyeekoo muy Thiès wala sax dem ba Colobane, biir Dakaaru Njaay, daanaka dañuy escale ci commune bi di Mbao, dañuy escale ci commune bi di Diamaguène Sicap Mbao, dañuy escale ci commune bi nga xam ne moo nekk Thiaroye sur Mer ak itam Diacksao. Kon xam nga ni loolee bu amee rek day bëri li nga xam ne moo nekk contact ci nit ñi wàllu dem beeg dikk bi. Ba tax na explosion cas issu de la transmission communautaire yi du bett ñu bëri. Gis nañ ni que itam même constat la ñemmeeku fi nga xam ne moo nekk district bu Kër Massar. Xam ngeen ni foofee commune bu Kër Massar ak commune bu Malika ñoo ko sekk. Waaye ku wax Kër Massar ne Carrefour, ndaxte boo xoolee li ko dalee ay Jaxaay, Tivaouane Peulh, Niakoulrab, Malika, yenn localité yëpp askan bi daanaka biir Kër Massar la ñuy jaar, maanaam rond-point Kër Massar moo nekk Carrefour bi. Ba tax na cas issu de la transmission communautaire yu bëri ñu am ci bi nga xam ne moo nekk commune wala district sanitaire bu Kër Massar, Kër Massar lañ ko nemmeeku. Ndaxte Mbao, ñu fàttali ni ba mbas mi tàmbaleeg léegi, bu ñu wàññee district Kër Massar lu mu am, Mbao muy cas communautaire wala cas contact, bu ñu defee total bi motul sax 10 cas yoo xam ne jot nañ ko enregistré. Kon donc boo xoolee, xam ngeen ni wax nañ leen ko 279 cas yoo xam ne ba mbas mi tàmbaleeg léegi ci district sanitaire bu Kër Massar. Kon donc boo xoolee commune bu Kër Massar daanaka moo englobé plus de 268 cas. Mu nekkoon tey point boo xam ne indi nañ leen ko, ñu joxante dig daje sans doute suba ci beneen numéro lu ñeel wàllum point Covid.
Jaajëf Idriss Diémé. Département bu Pikine tey Kër Massar Mbao lañ doon defal taxaw seetlu gi tolluwaay mbas mi si ñaari gox yooyee. Waaye ni ñu ko nemmee ko si Tivaouane ak sunu mbokki laayeen yi ak ni ñu ko daan amalee si di sa Ngajaga jëm ci ëllëgu tamxarit ji nga xam ne dañu ko fomm ren ji. Jàppale ne ziar général annuel bu nga xam ne dañ ko daan amal foofee sa Louga, njabootu Abba Serigne Abba Sall gi daan ko amal, ñoom it dañu koy dàqandi ba jëmmi jamono. 17 jàpp 20 septembre la waroon doon, ñoom it dañu ko dàqandi ndax nag dara warulu ko dudul tolluwaay mbas mi te faw ñu respecté matukaay yi nga xam ne waa kër docteur dañu ko wax. Loolu moo tax nag ñu jëlub dogal ne kon ñoom it dañuy dàq seen ziar boobu nga xam ne dañu ko daan amal. Ñu teewlu sa ay kàddu yu tukkee si El Hadji Mansour Sall bu moom mooy xalif bu Serigne Abbas Sall ci ay kàddu yu mu ci yëkkati.
Ñun dañuy topp ndigal ndax ñun ay républicain lañu. Ñun dañuy médecins yi Sénégal ak président ñi nga xam ñooy yore réew mi xam luy médecine ak corona bi fi nekk nii. Li ñuy wax rek la ñuy def mooy dañuy bàyyi ziyaara bu beneen bu Yàlla ñëw ak jàmmam, incha Allah. Loolu ñuy bëgg a yëgal taalibe yi, wax leen ni leen ziyaara bi dañ koy bàyyi incha Allah ba déwén soobee Yàlla. Yàlla na fi feebar bi jógee parce que ziyaara bi dañ ko bàyyi foofu, waaye nag daañu def ziyaara bi ci kër yi.
Mu kon kàddu yi leer na bawoo ci Serigne Mansour Sall bu xalif bu Serigne Abbas Sall foofee sa Louga. Dégg ngeen nu mu ko waxee. Waaye nag du ñu tàggatoo te nag fàttali ñu leen ne kon tey xayma gi El Hadji Mamadou Ndiaye moo ñu ko defal, directeur de la prévention au niveau du ministère de la Santé et de l'Action sociale. Lu toll ci 1242 ci ay tests la ñu réalisé. Si ñooñee ñu gis ne kon 108 yi amee nañu jàngoro ji, 59 yi di ay cas contact dañu leen ko wàll, 49 yi di ay cas communautaire, maanaam ñi leen wàll xamuñu ko. Ñu nemmeeku leen ci.
Ci gox yu si mel ni Kaolack 5, Ziguinchor 5, Nord Foire 3 la ñu fa am, Pikine ñu wàññal ko 3, naka noonu sa Tambacounda ak Tivaouane. Fi nga xam ne moom mooy Fatick, Mbour, Nioro ak Rufisque, foofee ñaar la ñu leen wàññal tey ji. Jëppal, Grand Dakar, Kédougou, Kër Massar, Kolda, Les Maristes, naka noonu it sa Mbao, Médina, Wakam, Sacré-Cœur, Scat Urbam, naka noonu it sa Sokone, Yëmbal, Yoff, foofee fu si nekk benn cas communautaire la ñu leen wàññal. 122 faj nañu leen benn wér, 43 jamono ji dañoo nekk Sowétas, maanaam feebar bi daf leen sonal lool. Ñaar ñoo si ñàkk seen bakken ni ki démb. Xayma gi nag li muy joxe bi mbas mi duggee Sénégal ak léegi, 10 300 ak 94 ñoom la laal ci ay doomu aadama fii ci Sénégal. 8974 yi faj nañu leen benn wér, 277 ñoo si ñàkk seen bakken. 4000 yu toftal 42 ci ay doomu aadama jamono ji la ñuy faj te wëragunu. Jaajëfal leen bu baax si teelu bi. Rendez-vous bu si dee sob na borom ëllëg lay doon 10 heures, ñu dikk ànd ak waa ministère de la Santé si beneen taxaw seetlu asma.
Fel bu baax a baax faram fàcce.